Waaw, xam nga man damaa bëgg xaalis. Benn jour daal damay musa jaay rek, ndeysaan, taseeg benn xale bu góor mu gaare kat kaatam, yëkkati 50 000 may ma ko, te xaw ma ko, xamuma. Mu ne ma jëlal nga wàcc dem ñibbi, waaw.
Toujours un plaisir de vous retrouver, fidèles amis internautes de la Cinevox Plus. Al Amine la te ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, gërëm leen. Fii nag boo leen gisee mooy Géejawaay. Ma fas yéene daal di dugg fi nga xamante ni mooy Géejawaay, cité Paris wala boog HLM Paris. Dafay fekk benn femme boo xamante ni c'est une brave femme. Moom day jaay li nga xamante ni mooy ataaya, was, café ak meew. Ñu koy woowee ki nga xamante ni mooy Ndeye Maysa. Tey moom lañ fas yéene jël seen biir émission bi nga xamante ni mooy Sama Job. Da ngeen may topp, ma dooraat ko samay question, mu joxe ay réponse am. Yéen ami internet ngeen daal di kontaan, di la wax ni ngeen continuer di abonné, di aimer, mais aussi bàyyi leen seen i commentaire ndax dafa am solo solo lool. Jaa ngeen jëf. Ami internet de la Cinevox Plus, comme ni ñu leen ko waxee léegi léegi laata ñoo yegg si, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, HLM Paris, seen biir émission bi nga xamante ni mooy Sama Job. Tey Sama Job tamit fii la daal di wàcc si waat, parce que yéene seet si benn dame boo xamante ni c'est une brave dame. Moom day jaay li nga xamante ni mooy ataaya ak café, day jaayale aussi li nga xamante ni mooy was. Moom lañ seet si. Ku ne xam ne émission Sama Job ni muy demee, dañ koy daal di nuyu d'abord moom Ndeye Maysa, fekk ko tamit fi nga xamante ni moom lay defaree li nga xamante ni moom mooy yi muy jaay. Ndeye Maysa, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Ça va, naa def?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais daa mel ni da ngaa commencé liggéey bi, da la nga teg nii ci gaz bi?
Man ins bi ataaya bi laa teg ni.
Mais tey la mu la motiver ba nga dugg déjà ci njaayum ataaya beeg yooyu noonu en tant que jigéen ak ni nga jonga ma, macha Allah?
Bëgg a jàppale yaay ak papa rek moomu ci dugal.
Mais tey ji est-ce que liggéey bi tamit compliqué na, metti na, wala boog bu fekkee metti na, lan moo ci gën a metti?
Waaye liggéey bi compliqué na, compliqué wul, mooy loolu, parce que dinga ci am sa xaalis, yaa ma gën a xam. Dox bi daal moo ci xaw a métti ak naaj bi, mais sant Yàlla.
Mais tey jii nii ay yan heure ngay commencé? Malgré que tey gis nañ ni da nga xaw a am tuuti retard, yan heure ngay commencé li nga xamante ni mooy liggéey bi?
Waa, man 8 heures laay xëy di ambulant ba 14 heures, ma pause. Su ma ñëwee ni toggaat, après ma demaat ambulant, bu jeexee ma ñëw toggaat, dem gontuwaat. Noonu laa koy jàppee.
D'accord. Léegi après ambulant bi, da nga am ay clients yoo xamante ni fixe, da ngay fekk fi ñu nekk nga jaay leen, wala mën nga changer destination, tey nga dem fii, suba nga dem fële?
Am na ay clients yoo xamante ne fixe. Man diggante case ba laay jaaye, tali Nations Unies bi. Foofu dafa am ay place yoo xamante ne maa leen di jaay ataaya boole kook ambulant bi. Noonu lay demee.
Mais tey njaayum ambulant bi, yaa ngi ciy gis sa bopp ci ataaya bi?
Waaw, maa ngi sant moom, maa ngi ciy gis sama bopp.
Waaw, même Sénégalais nee nañ instant dëkk bi dafa metti.
Yii.
Looy wax ñooñu?
Waa Sénégal bi moom dafa metti moom, parce que day neex tey, suba mu metti. Des fois gis nga quatre thermos yi moom lay gàddu, damay xëy, mais des fois nii lay wàccee. Mais sant Yàlla, loolu bu amee damay gëm Yàlla, loolu ak àdduna ñoo ànd.
Mu ngi noonu loolu. Kon dañ lay bàyyi nga daal di continuer liggéey bi le temps que ñu ñëwaat ci kanam ci yeneen question. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Maa ngi leen di nuyu.
Tur bi nan la?
Nday la.
Ndeye, tey ñu daal di seet si ki nga xamante ni aussi même chose la tudd, muy Ndeye Maysa, muy jigéen ju jàmbaare di jaay ataaya ak yooyu noonu, di ko ambulant. Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni mooy Ndeye Maysa?
Ah, sama doom la de, macha Allah, xale bu baax bu ma bëgg, yaayoo ma xam man may kan, macha Allah. Xale bu baax bu xam boppam, bu gëm boppam, bu bëgg li muy def. Chaque jour muy takk ndiggam di ambulant, di dugg fu ko neex di ambulant, di génn fu ko neex di ambulant, macha Allah. Mu am jom, am fulla, am fayda. Munoon na def leneen wala mu viser leneen wala mu gëstu leneen, mais def ko. Day xëy di takk ndiggam, yor ay termusam. Bu feebaree sax danaan: "Yaay, damaa feebar, waaye tey damaa xëy." Kon gàcce ngalaama Ñang Baalo, yal na ko Yàlla taxaw te defal ko jàmm ak tawféex, daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam. Beneen question dernière bi nga wax ko léegi-léegi, muy jigéen, te ku ne xam ne ni jigéen ak réew mi nu mu mel, société bi, mu waroon a mën a def lu ko neex te defu ko. La ngay wax jigéen yi nga xamante ni mel nañ comme moom wala am âge bi mu am te bañ li nga xamante ni mooy yenn liggéey, la nga leen di wax?
Waa, li may wax ci jigéen ñi mooy ñu xool ci moom rek, ndax yaakaar naa ne ku xool ci Maysa am na yoo xam ne doo ko def, ku visé ci Maysa am na yoo xam ne doo ko def. Vraiment, ni mu takkee ndiggam di liggéey, di daan dooleem, Yàlla di ko dimbali. Yaakaar naa ne jigéen ju jaax fi mu jaax, suñu borom dina la dimbali, waaw.
La nga koy yokk moom Ndeye Maysa?
Ah, courage rek, na am jom rek, am fullaak fayda. Ni mu takkee ndiggam di ko def, mu continuer ko rek, te xam ni macha Allah njabootam gaa ngi ni, te ku ne xam na ni njaboot mun naa mën a ko waajur moo ko mun a yor. Bu ñu màggee gis ko ci ni mu nekk, dañuy xam ne sama yaay kat, macha Allah, day góorgóorlu pour ñun. Kon ñoom tam bu ñu màggee dinañ góorgóorlu. Kon.
Kon Ñang Baalo, dama koy ñaanal rek mu yokk ndiggam, góorgóorlu, xam li muy def, xam fi muy teg tànkam. Di wax jigéen ñi itam, ñu xool ci moom rek di liggéey, ndax jigéen moom naa mën na ko liggéey rek mooy tax ñu respecté la, jox la cër, xam yow yaay kan. Kon liggéey rek la ñu wax.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yéen tamit. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, may leen tawféex, bon boole leen ak sama doom ji ak leneen ak leneen, barke Seydina Mohamed.
Mi ngi noonu. Ah, gannaaw bi mu paree defar li nga xamante ni mooy ataaya bi, xam naa mi ngi ci wàccaay bi, fas yéene départ ngir utali zone bi nga xamante ni fa lay jaayee ay ataayam ak wasam ak kafem. Ndeye Maysa, daa mel ni pare nga de.
Waa, pare naa, maa ngi nii di préparer pour dem jaay ji. Waa, pare naa.
Mais tey jii nii ataaya bi dafa am secret boo xamante ni njaayum ataaya bi, njaaykatu ataaya sa laay wax, dañ koy nëbbu. Yow sa ataaya mën nga wax tuuti rek ñi lay seetaan, nga ñamal leen tuuti rek ci clé yi ak yi nga xamante ni yoo nga loolu nga def ci biir ataaya bi, tuuti rek, malgré que doo joxe secret bi yëpp.
Waaye loolu ban jaaykat nga mus a gis mu koy wax nag?
Mais da ngay joxe tuuti rek, da ngay joxe tuuti rek nga jàppale leen. Nga jàppale ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jaay te jaayuñu, maanaam li nga xamante ni bu ñu ko defee ci ataaya bi dinañ am li ñu bëgg.
Nan laa leen di Ah, danga koy togg ba mu neex rek. Boo jëlee sa xorom polle def ko ci ataaya bi, day gën a neex. Waaw, noonu lay demee.
Xorom polle bi kese nga leen mën a baaxee, doo leen baaxee leneen li quoi?
Non, li des duma leen ko wax, loolu secret la. Li ci des moom duma leen ko wax, dama leen di
Mais ataaya bi da ngay defar lëwal ak deuxième wala lëwal kese ngay jaay yow?
Non, man benn baraada lay defar parce que duma mën a gàddu thermos yëpp, parce que damay defal ataaye, was, café Touba, meew. Loolu moo tax quatre thermos yi moo tax may defar benn baraada, waaw.
Mais c'est tamit tey en tant que jigéen, comme li ma la wax léegi, mu mel ni liggéey yi nga waroon a mën a def amaana bari na, mais yow yaa opté jaay ambulant, ataaya beeg meew beeg yooyu noonu, comme ni nga ko waxee. Dina la arrivé parfois si terrain bi, en tant que jigéen, nga dégg ay clients yoo xamante ni soit dinañ la wax loo xamante ni dina la metti wala dinañ la def loo xamante ni dina la metti. Loolu fekkee am na aussi, lan la woon?
Waaw, loolu moom du si ñàkk, parce que yow da ngay tase ku nekk si terrain bi. Des fois ngay jaay ba si yàgg tase ay nit ñu ne la: "Yow soxna si, ni nga jongo mawee, kaay ma financé la nga bàyyi jaay bi. Yow ni nga mel ni ngay jaay yi waroo jaay yi." Wala des fois nga taseeg nit mu ne la: "Dama lay wéev", te du la wéev. "Defal nii ma wéev la, jox ma 10 kaas ma wéev la", te du la wéev. Terrain bi daal lu ci baari am na la ci, mais yow yaay góorgóorlu rek, takk sa fit, yaa ma gën a xam, waaw.
Mais xale yu góor yi aussi am na ñoo xamante ni jigéen la ñuy bañ a gis. Ah, yaa ngi dund loolu noonu ci terrain bi?
Waaw, bu baax. Li ma la wax rek du si ñàkk. Xale góor yi ku nekk ngay taseel, da ngay tasee ku baax, des fois nga taseel ñu ñàkk fayday, mais man duma leen faale parce que dama gëm li ma gëm, dama liggéey, liggéey moo ma yóbbu. Noonu laay dundee ak ñoom.
Mais tey jii xale jigéen yi nga xamante ni mel nañ ni yow wala am nañ âge bi nga am, topp ñi nga xamante ni peut-être nee nañ xale yu góor yi ñii di mbaraan fii wala ñii naan mënuñoo liggéey yenn liggéey, la nga leen di wax?
Ah, dama leen di jox conseil rek, ne leen ñu jéem a am yu jom te xam ne réew mi ma gis day gën a metti. Ku débrouillé wulal sa bopp dangay gën a sonn, parce que jamono léegi nii xale góor yi defaluñ kenn dara. Mën nañ la defal sax, mais buñ la defalee dañ lay laaj leneen ay yu ñàkk fayda. Léegi dangay am fulla rek, jéem a defal sa bopp, waaw.
Mais du ñàkk ci biir liggéey bi mës ko ci dund quelque benn expérience boo xamante ni nekk na lu la neex, loo xam ni chaque jour mu arrivé la nga koy xalaatal ci sa xel. Est-ce que loolu am na ak lan la woon?
Waaw.
Loo ci mës a dund benn jour loo xamante ni neex na la?
Lu ma ci mës a dund benn jour neex na ma, waaw, xam nga man damaa bëgg xaalis. Benn jour daal damay mus a jaay rek, ndeysaan, taseeg benn xale bu góor mu gaare kat kaatam, yëkkati 50 000 may ma ko, te xaw ma ko, xamuma. Mu ne ma: "Jëlal nga wàcc dem ñibbi", waaw.
Mais mës nga ci dund tamit loo xamante ni naqari na la ba foo toog xalaat ko sa yaram dina daw?
Waaw, comme genre yi ma la expliqué rek, comme ça dañ la naan kaay jaay ma, ma wéef la, te duñ la wéef. Yooyu dong moo ma ciy metti, mais à part loolu moom maa ngi sant Yàlla ci jaay bi, waaw.
Tey jii la ngay conseil sénégalais yi ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, wala boog loo leen di ñaan, comme par exemple bu fekkee am na ñoo xam ne bëgg nga ñu dimbali la, loo bëgg ñu dimbalee la?
Ah, man daal nañ ma dimbal rek ma jàppale sama yaay, sama papa, génn dëkk bi, jàppale sama yaay, sama papa, waaw. Su ma amee loolu moom jël.
Nga bëgg génn dëkk bi?
Waaw.
Waaw, non, ñun gëm nañ ni boo génnee dëkk bi sax di nga liggéey, parce que ku nekk ci Sénégal te xeeboo yéema, boo génnee dëkk bi di nga liggéey. Lan ngay wax aussi sénégalais yi nga xamante ni ñu la doon suivre à travers la Cinevox Plus?
Ah, di leen wax ne leen kontaan naa. Loolu daal laa am lu ma leen di wax. Ku mu bëgg a jàppale daal mu jàppale ma génn dëkk bi, jàppale sama yaay ak sama papa, ndax ñoom ñoo tax may dox ci naaj bu tàng bi, waaw.
Mais bëggoon ñu jàppale tamit ci borom kër.
Ah, borom kër, ah, bàyyi ma liggéey rek ba ci kanam.
Borom kër tamit ndimbal la de.
Ah, bàyyi ma liggéey rek ba ci kanam.
Wala da lay sonal?
Ah, naa liggéey rek ba ci kanam, naa wut dërëm rek ba ci kanam.
Parce que dafa am ñoo xamante ni amaana bu ñu seetaanee vidéo bi dinañ ni femme bi ñu faa ñu am numéro am. Doo bàyyi rek ñu joxe numéro bi, gars yi woo la.
Joxe numéro bi garaawul, amul problème, man nañ ma jàppale rek, yaa gën a xam ci liggéey bi.
Jaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
Lan ngay mujjee wax, mot de la fin bi?
Waaw, kontaan naa, loolu laay wax. Kontaan naa trop, loolu laay wax, waaw. Kontaan naa ci yéen, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci.
Ati mi ngi noonu, c'était votre émission Sama Job. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Guédiawaye HLM Paris, seet si woon ki nga xamante ni mooy Ndeye Maysa. Comme ni ngeen ko déggee ci vidéo bi, moom c'est une brave dame. Moom day jaay li nga xamante ni mooy ataaya, café, was ak meew. Comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, dinañ leen defal aussi numéro am ci bas d'écran bi. Comme ni ngeen ko déggee, yéen ñi nga xamante ni seetaan ngeen ko te am envie soutenir ko wala bokk jàppale ko, ngeen daal di koy woo. C'était un plaisir de vous retrouver, amis internautes de la Cinevox Plus. Ñu leen jox dig daje ci beneen numéro Sama Job ak beneen daanaan boo xamante ni nii dafa gëm boppam, dafay fighting. Atia, portez-vous bien, à très bientôt. Mu ngi noona, mu mel ni Ndeye Maysa daal di ngay pare, thermos yaa ngi tegu, fas nga yéene dem jaay. Lan ngay wax say client wala ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan à travers la Cinevox Plus?
Waaw, maa ngi nii di préparer, nekk si wàccaaye gont bi. Kontaan naa, di leen wax ne awma seen fay, di leen yóbbante si autoritaires yi, ñu xam ne man jigéen laa buy daan doole, ku ma mën a jàppale rek mu jàppale ma, waaw.
D'accord, léegi ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal aussi njaay mi daal di neex te jar ak jàmm.
Waaw, incha Allah, merci.
Jaajëf.
Mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle, di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan. Garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle. Ba pare nag, li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daa defaree fii ci biir réewum Sénégal. Ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax. Da nga koy jël te amul benn effet secondaire. Bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di affiché di 76 922 90 90. Mbégte kër gi daal, benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam.